إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
Léegi nag kon buntu boobu moom jeex na. Mi ngi bëgg a wax nag ci farataay sangu janaaba mii ñu waxoon, nan mooy ay farataam, ay farataam ni ñu koy sangoo, lan mooy ay sunnaam, lan mooy ay ngëneelam. Waaye tamit bu la waxee farata ya, wax la sunna ya, wax la ngëneel ya, da nga ca déggee tamit naka la ñuy sangoo janaba. Moo tax mu ne faraidul xusli, farataay cangaay bi ci njëkk ñeent rek la, waaye bi ci njëkk an niyatu mooy xéene. Ndax xéene gépp ak jaamu Yàlla ak gépp ak mooy Yàlla, yéene rek mooy seen différence. Boo ko bëggee dégg, mi ngi mel ni sujootal Yàlla ak sujootal xiram ñoo niroo nuñ koy defee. Bu ñu sampoon fa la tey benn xiram nga tax fekk yow di sujoot, sa yéene rek moo ñu mën a ràññaleel ne Yàlla ngay sujootal mbaa xiram ngay sujootal. Kon moo tax jaamu Yàlla bu ca nekk yéene moom moo koy lay, moo koy lal, mooy nekk tamit fondement ba, mooy tax tamit mu baax. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yépp ma ngay tënku ca yéene ba, cam su nekk la mu yéene ci jëfam rek loolu la cay am. Moo tax mu ne kon la njëkk ca yéene ba, la njëkk ca maanaam farata ya mooy yéene. Yéene nag jërul nga di ko wax ci sa làmmiñ fas laa yéene sangu janaba matu ko. Yow kay ba nga yëgee ne am nga janaba, jàllar bi ko dëgmal maanaam wanag ba, tànk ndox ci siwo wala maanaam nga ubbi sens ba fas yéene def ko rek, booba maanaam fa la yéene ja tàbbi. Kon jëratul nga di ko wax. Wax ci sa yéene kooku moom biddaa la. Yonent bi dund na ba génn àdduna mosta yéene ci wax ci làmmeñ, saxaaba yi tamit kenn mosu ko cee def. Kon nag yéene moom ci xol lay doon, ndax jaamu Yàlla gu ne dafa am cër bu ko Yàlla dénk. Cër yi xol nag li ko Yàlla dénk ci jaamu yi mooy teewlu ga. Su boobaa nag làmmeñ la ko Yàlla dénk mooy tudd ga, sàbbaal yaag, jàngal Alxuraan jaag, wax lu baax laag. Kon nag la xol waroon a moom boo ko jëlee dénk ko làmmeñ, su boobaa tooñ nga xol. Moo waral mu ne faraidul xusli, farataay cangaay bi ci ndikk, an niyatu mooy yéene, inda shuru'i fa xaraf ga, fa ngay tàmbalee nga yéene. Ñaareel ba wal fawru mooy toftale, bi nga commencé cangaay li ba nim jeex daggante wuloo ko, waaye sangu ba kanam nga dagg ko dem fële ba xaar loola waaw ngay commencé waat, kooku bëgguñ ko, na nga ko def ko benn yoon rek. Waddal ko ak ragg, man ngay sotti ndox ma ànd ak di ragg, man nga sotti ba pare tamit door di ragg, raggal bu baax ba mu fu ne nga dugal fa sa loxo. Wal umumu ak matale. Matale gi nag li ci xam solo la mooy ne bàyyi xel maanaam sa diggante ñaari teppox yi, fexe ndox ma dugg fa. Sa maanaam diggante maanaam suufu tànk yi, ndëggu yi, fexeel ndox ma dugg fa. Nga fexe maanaam sa ras-rasu jëbi ndox ma dugg fa. Diggante sukk bakkan bi ndox ma dugg fa. Leemuwaayu nopp ya na ca ndox ma dugg. Naka noonu ron keru nopp bi na ca ndox ma dugg. Su fekkee da ngaa bokk ci ñi nga xam ne seen biir dafa am ay lemu lemu, lemu lemu yooyu yëpp fexeel ba ndox ma dugg ca. Fexeel ba tamit suufu poqataan ya na ca ndox ma dugg. Karaw ga tamit na nga ko tàpp jël ko ndox ma dugg ca. Moom daal bul bàyyi dara, ndax moom lu toll ni ban bana pusa ci sa biti yaram, bu ci amee lu ca tooyul rek sang moom yàqu na. Moo waral kon moom ji mooy fexe ba lépp yaram wi lu cay feeñ bu dara des na lépp maanaam tooy xepp ànd ak loolu maanaam set nga matale lépp. Moo tax kon, moo tax mu ne la kon ba ca tegu mooy maanaam ragg ga ak bi maanaa matale ga. Kon nag loolu nekk na loo xam ne nii lu jara jara bàyyi xel la, lu jara jara bàyyi xel la. Yooyu yëpp nga nemmeeku ko. Mu des nag léegi sunna ya. Wa sunanoo sunnaay cangaay, xaslul yadayni mooy raxas sa ñaari loxo, ilal kuwayni ba sa ñaari tikku njare ya. Moom daal kal wudu yi ni ko woon ci njàpp rek. Kon gis nga ko, ba ngay jàpp, bi ngay sangu commencement ba raxas sa ñaari loxo yooyu ca njàpp la, raxas googu ngay raxas moom sunna la. Wal madmadatu galax ndiku sunna la ca, wali sin saaqu sorox ndiku sunna la ca, wali sin saaru fiiru ndox ma sunna la ca, wa xaslu simaaxi uzunayni, maanaam raxas ñaari bën bëni ñaari nopp ya, ñaari bën bëni ñaari nopp ya, kooku sunna la ca. Wahiya moom xamoon nga Wahiya moom xamoon nga ko, mu ne la suqbatu mooy bën bën ba, simaax lay firi, mu ne mooy bën bën ba daaxilatu bay aji tàbbi fii si ci biir bopp, muy ñaari bën bën yooya nekk ca biir nopp ba, nga jël sa baaraam yi tooyal ko ndox dugal ko ca, kooku maanaam sunna la. Ñu ne ko nag bu fekkee kubéer ak nopp gi mooy biti ga ak biir ga, mu ne wa amma safatul uzni, ndaal bagaani nopp te mooy kubéer ga, fa yajibu dana war xaslu zahiriha raxas biti ga, wa baatiniha ak raxas biir ga. Kooku moom day dugg ca biir matale ga, bi ngay raxas yaram nga koy raxasaale. Kubéer gi nag bul bàyyi xóot xóot ya ca biir ak yëpp, bul bàyyi dara.
Na lépp tooy, lépp tamit na set. Kon nag sunnay sangaay janaba mi ngi noonu. Te moo doon raxas loxo ba ci tikku njare, jàllal bi ko galaxndiku, soroxndiku, fiiru, maanaam masaa bën bëni nopp ya, maanaam boole koog bi maanaam biir ga ak biti ga. Kon dañ ne ñu ci xëpp dañuy wax ne juróom, juróomi juróom, juróom yooyu juróom la, maanaam juróom mooy sunna ya. Mu des nag ngëneel ya. Wa fadaa'iluhu, ngëneeli cangaay. Al bidaayatu mooy tàmbalee bi xasli najaasati, ci raxas sobe sa, te mooy xobbeeku. Boo commencé rek ba raxas sa loxo yi ñetti yoon ca biti ndox ma, bul xëy rek dugal sa loxo yi ci biir ndox ma su fekkee lu ñuy ubbi la, waaye raxas ko ca biti ndox ma ba pare nag tànk ko ba mu fees sa ñaari loxo yi, nga dooree ca jumbax ba di xobbeeku nag. Su paree nag, suma zakaru, nga raxas sàkkara sa. Fa yen wi mu yéene indahu, fa muy raxasee sàkkara sa la yéenee sangum janaba ma. Summa a'daa'il wudu'i, topp cëri njàpp ya, maratan maratan, mu raxas ko benn par benn, duhut moom ñaareel, benn benn rek. Summa a'la jasadihi, topp mu raxas la gën a kawe ca yaramam, bu ko defee nag muy bopp ba. Wa tasliisu xasli ra'sihi, mu ñetteel raxasu bopp ba, bopp ba moom da nga ko raxas ñetti yoon. Wa taqdimu shaqi jasadihi, mu jiital wàllu yaramam aymani gu ndeyjoor, bu paree mu door caa teg wàllu càmmooyam, diine ji diine ndeyjoor la. Wa taqlilul maa'i, néewal ndox ma, xalal a'daa'i, ca kaw cër ya, bañ koo xaabaabal di yàq. Kon nag ngëneeli sangaayal janaba ngoog, bi ci njëkk mooy xobbeeku, ñaareel ba nga raxas sa sàkkara. Soo paree tamit nga njàpp njàppal benn benn, cër bu ne benn yoon. Soo yegsee ba ci bopp ba, nga dugal sa ñaari loxo yi ci biir ndox ma, nga xam ne téyewut dara, tànkul dara ci ndox, nga door ko nag yëngal ko ca kaw kawari bopp ba, wan bopp bi, ndax day fekk yonentu day wax ne karaw gu ne janaba dafa caa nëbbu. Su boobaa nag karaw yi bopp ba dafay ubbeeku. Loolu nag nga jël sa loxo yooyu dugal ko ca ndox ma saa nga tànk ca ndox, jël ko teg ko ci kaw bopp ba, maanaam yëngal ko fu nekk nga laalale ko fa, day tax maanaam karaw ya ubbeeku woon ubbuwaat. Su paree nag nga door a tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees ak ndox, nga sotti ko ci bopp bi, tàpp ko, jël loxo ya maanaam dugal ko ca. Su fekkee da ngaa léttu léttu yoo xam ne sa karaw ak bopp la jërut firi, loolu la risaala wax. Su boobaa rek dugalal karaw loxo yi rek ca diggante ba, dana mën a tooy xepp. Mais nag bu fekkee da ngaa jokk leneen loo xam ne nii duhut sa karaw, wala sa karaw ak yeneen lañ ca jokk lu mun di doon, su boobaa moom pour nga mën caa sangu ba mu tooy dana nekk loo jafe. Bañ na ko sax ba ngi yu bëri bala ñoo sangu ji dañuy jël maanaam benn musuwaar, maanaam takk ko ci seen bopp yi bañ mu tooy. Su boobaa nag sanguwuñ janaba, sobe suy dox rek lañ. Buñ jullee du wér, waruñoo dugg jàkka, waruñoo téye alquran, waruñoo def dara. Luñ def rek lu booba na nekk sobe soo xam ne day mujj tàbbiwaat ci seen kaw. Kon nag nga bàyyi ko xel bu baax. Gannaaw bi nga tàppalee karawu bopp bi ba mu tooy, nga tànq ñetti yoon def ko ca, ci ngay xaajee nag genn wàll bopp bi, maanaam yóbbuwaale ŋaam waak nopp ba, yóbbuwaale bi maanaam mbagg maak loxom ndeyjoor ba, yóbbuwaale xuuru gannaaw ak faar ya, yóbbu ko ba ci suuf. Su paree tamit nga xaaj wàll ak càmmooy gi def ko noonu ba ci suuf. Su boobaa sangaay la mat na, bi maanaa tamit njàpp la tamit mat na. Mu des nag ne bi maanaa raxas ñaari loxo ya, xam nga dañ laa waxoon ne la njàppal njàppal benn benn, waaye booy njàpp njàppal benn benn ba nga xam ne dem nga ba ci masaa bopp bi, korokoro nopp ya, moom tànk ya mën nga koo mujjee. Maymunatu moo ngi nettali ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan sangu janaba da daan mujj raxas tànk ya, xam ne bu ko raxasee rek njàpp la matee ca, sangaayal janaba ya matee ca. Waaye xataa ba ngay njàpp njàppal benn benn, boo ñëwoon ba pare masaa sa bopp, korokoro say nopp, raxas say tànk, door a xaaj sa wàll ak ndeyjoor gi, gannaaw bi nga raxasee sa bopp bi ñetti yoon, su boobaa tamit terewut moom sangaay la moom wér na. Ndax dafa am ñu wuutee ne dañoo war a njëkkee tànk wala ndax dañ ko war a mujjee. Waaye ñu ne su fekkee place bi ngay sangoo dafa nekk toilette boo xam ne dafa salte, maanaam sobe sa bëri sa, kooku moom li ñu gën a bëgg mooy na nga mujjee tànk ya. Ndax boo ko raxasee foofu njëkkee ko rek, maanaam boo moytuwul da nga ko raxasaat, ndax sobe sa dana la ko mujj taqalaat. Waaye boo ko mujjee rek dafa cay doxee lépp mu mujj set. Kon nag wax na la faratay sangu, wax na la sunna yi, wax na la ngëneel yi. Léegi nag mu des nuñ koy defee rek laay wax, wax joo xam ne ju gaaw la. Nu ñuy sangoo janaba mooy sangaay yi ma la wax yépp di 17 sangaay. Yee ñu sopp ko, yee ñu sunnaal ko. Juróom yi ma wax ñi mu nekk di lu war, muy sangaayal ku deretu regalam dog, wala deretu njureelam dog, wala janaba ci ñaari xaajam ya, wala bi maanaa ku tuub dugg ci lislaam, wala néew ku génn àdduna. Juróomi sangaay yooyu ak maanaam sangaay yi jumaa ak yu koriteeg yu xarmal ak ya ca aju, yooyu ñoo bokk nuñ koy defee. Li ñu wutee ne buy sangaayal jumaa ak sangaayal koriteeg yu mel noonu, xam ne yow sobe nekkut ci yow, su boobaa jërut ngay xobbeeku, man ngaa sangu saa nga xobbeeku, loolu la wutee. Waaye bu dee juróomi sangaay yi nag moom, xam ne dafa ànd ak sobe, faw nga xobbeeku.
Su boobaa nag nuñ koy defee mooy raxasal sa ñaari loxo yi ba mu set ca biti ndox ma. Su fekkee ab siwo ngay sangoo wala paan, bul xëy rek dugal ko ca, ndax boo ko ci dugalee mën naa sobeel ndox mi. Yonentu dafa wax ne bu kenn ci yéen ay loxoom fanaan ba bët set mu xëy di ko dugal ci ndox, na ko raxas ca biti. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xamuñu loxoom ya fu mu fanaan. Moo waral kon da ngay koy dékkal ndox ma, raxas ko ca ba mu set, nga door a nag dugal sa ñaari loxo yi ci biir ndox mi. Tànqal dooree ci sa jumbax bii ba ci say bët wóom, kanam ak gannaaw nga raxas lépp, bul bàyyi dara. Diggante teppox ya ak diggante yépp bul bàyyi dara, ba mu wóor na lépp set na, lépp tamit tooy na. Su paree nag nga njàpp njàppal benn benn. Sa loxo yi raxasoon nga ko, mais mën nga koo raxas. Lu tax nga koy raxasaat? Xamuñ ko, illa ba taabud la, ndax bu doon set rek set na. Moo waral boo ko raxasaatutoon tamit yàqu dara ci cangaay la, waaye mën nga koo raxasaat benn benn nga koy raxas nag. Su paree nga galax ndiku benn yoon, sorox ndiku benn yoon, fiiru ndox mi benn yoon. Su ko defee léegi raxas sa loxo yi benn yoon, te mooy li ko doree ci maanaam tikku njare bi ba ca conc la, ñaar yépp benn bu ne nga raxas ko benn yoon. Su paree maanaam nga masaa sa bopp bi, koro koro say nopp. Léegi nag dugalal sa ñaari loxo yi ci biir ndox mi, fekk téyewuñ dara ci ndox, nga tàllal leen, téyewuñ dara waaye ña nga tooy, nga jël ko nag gësam ko ci sa kaw karaw gi, yëngal ko fu ne nga dugal ko ba karaw gi yëg ne ndox a ngi ñëw. Place yi janaba yi ubbeekoon ci karaw gi yépp tëju. Waaye boo xëyee sotti ci rek mën na laa jox feebaru bopp buy métti, fu ne nga dem mu naqaree faj. Waaye boo defee loolu nag, place yi nga xam ne dafa écarté woon yépp dafay mujj tëju. Nga door nag tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees ak ndox, sotti ko ci bopp bi, tàpp ko, jël baaraam ya maanaam dugal ko ci biir, defaat ko ba muy ñetti yoon. Soo ko defee nag moom xam nga bopp ba dana tooy, xanaa lu dul nga jokk ay mees yoo xam ne kenn xamul nuy mel, kooku moom du mën a tooy, te su boobaa amuloo sangum janaba. Nga xaaj nag wàll ak ndeyjoor gi, yóbbuwaale nopp ba ak ŋaam wa, yóbbuwaale mbagg maag loxoom ndeyjoor ba ak genn wàllu xuru gannaaw ak faar ga, yóbbuwaale maanaam lupp ba ba ca maanaam óom ya, yóbbu ko tamit ba ca tànk ba ca suuf. Su paree nag maanaam nga jël wàll ak càmmooy gi tamit def ni nga defoon ci wàll ak ndeyjoor gi. Lii boo ko xasee def moom sangaay la mat na, njàpp la tamit mat na. Ci sartaab gannaaw bi nga njàppee njàppal benn benn, booy góor fexeel ba sa xonq-xonq ténk li wala xonq-xonq baaraam yi wala maanaam cet baaraam ya ak pegg ya, fexeel ba bu mu laalaat sa kanam, ndax su ko laalee sangu ba moom wér na, waaye boo génnee fokk nga jàppaat. Mën ngaa jàppaat tamit ca foofa nga doon sangoo, waaye nag su fekkee laalaatut ko, soo génnee mën ngaa dem nga julli ji direct saa nga jàppaat. Ci sartaan nag mu nekkoon di sangum janaba, wala mu nekkoon di sangum deretu reegal, wala mu nekkoon muy sangum deretu gësin, su boobaa mën ngaa dem nga dem, wala muy sangoom koo xam ne dafa tuub dugg ci lislaam. Bu dee ci ñeenti sangaay yi bu mu ci borom mën naa dem julli ji te loola farata. Waaye buy sangaayal jumaa wala muy sangaayal korite wala sangaayal tabaski ya ci aju, yooye sangaay yuñ sopp la, yenn yi nekk yuñ sunnaal, kooka moom doo ca mën a julli farata. Li ëpp ci fuqaaw yi loolu lañ d'accord, doo ca mën a julli xat farata, ndax maanaam farata su mënta mën naa yóbbuwaale sunna, waaye sunna nag moom mënul yóbbuwaale farata. Moo waral kon bu dee sangu yële la di jumaa ak yeneen ya ci aju, boo génnee jàppal door a mën a dem sangu ji, door a mën a dem kon julli ji. Waaye buy ci ñeenti sangaay yi ma tuddal la benn, boo génnee rek mën ngaa dem directement nga dem julli ji saa nga jàppaat. Kon nag sangum janaba ngoog ñëpp war nañ koo xam, fexe koo xamee noonu ba nga xamee noonu lañ ko daan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, noonu tamit la ko jàngalee, noonu tamit lañu ko borom Laxdari jàngalee, ñi bàyyi ko bu xel. Mu des nag comme doomu aadama fàttekat la, moo tax sa nga dundee ko doo fàttekat bi. Léegi nag kon mu des nag léegi boo doon sangu ba ci kanam nga am benn cër boo fàtte wala benn digg, moom lay wax si àtteem nii comme nam la dabee woon ca njàpp rek. Moo tax mu ne waman nasiya, ku fàtte, lumaatan dénéer mooy ab digg, aw udwan wala cër di ab loxo wala nopp, min xuslihi ci càngaayal janaba ya, baadara na gaaw ilaa xaslihi jëm ci raxas ko, xiina tazakkaro, waxtu woon ko fàttalikoo, walaw baada shahrin donte gannaaw weer la. Moom dafa bëgg wax nag walaw baada xiini rek, lu mu yàgg-yàgg rek. Maanaam bu doon sangu janaba, gannaaw ba mu génnee ci sangu ma ba pare, mu toog lu yàgg fàttaliku ne sama loxo bi raxasuma ko woon, wala mu xool ab digg ci xar-xaramam wala maanaam ci luppam wala fu mu ngi nekk ne tooyutoon ke sangum janaba ma. Moom daal fu mu ko fàttalikoo rek na gaaw dem raxas loola. Ba mu koy raxas nag mu yéene ca maanaam sangum janaba, mu yéene ca maanaam def farata ga, ndax matale ga farata la ci yaram wa. Moo tax loo ca def rek nga yéene ca farata ga. Lu mu yàgg-yàgg nag moom rek ngay dem defi moom. Moom bu yàggee bu yàggut moom loolu la wuteeg njàpp, bu yàggee bu yàggut moom rek ngay def, doo def li nga defaatoon. Léegi nag su fekkee julli woon nga ci diggante ba, moom lay wax ne wa aada na baamu maasala lam julli woon xabla hoo njëkk ma koy fàttaliku. La nga fa julli woon ci diggante ba yépp, weer la, ñaari weer la, xat la, Lépp gannaaw bi nga demee raxas cër booba, da nga baamuwaat la fa doxoon ci julli yépp. Nuñ koy baamoo dana la ko wax ci ca kanam. Léegi nag fa in kaana, bu nekkee li nga fàtte woon ab cër ba wala digg ba, fii a'daayil wuddoo yi, mu nekk ci cëri njàpp ya, wasaada fa te fiiroo naag moom, mooy dajee naag moom, xus la wuddoo yi, raxas ak njàpp ga aji saaw doy na ko. Su fekkee li nga fàttee woon a raxas ci sa sangum janaba bi ab xar-xaram la, wala sa loxo la, wala ab tànk la, maanaam ca fañ war a jàppal, waaye gannaaw si nga bi nga demee génn ca sangum janaba jàpp raxasaale nga ko ca, su boobaa yéegal na ko. Su fekkee ne da nga caa génn ba pare, maanaam raxasuloo ko, dem julli ja tusubaar, bi nga jullee tusubaar ba pare, avant ngay julli tàkkusaan door a gis maanaam diggante ba bi ngay jàpp njàppal tusubaar nga raxasaale ko ca, dana ko mën a yóbbuwaale. Waaye su paree nag tusubaar jële rek nga julli woon ca sangaay lu manqué la, moom rek ngay baamu. Waaye kii moom njàppali yóbbuwaale na ko. Bu ko defee léegi mën ngaa julli tàkkusaan, dara du ca nekk saa nga dem di jàppaat, ngay dem di maanaam sangu jaat ak yooyu. Kon nag li nga fàtte bu nekk ci péer ciri njàpp ya ba ngay jàpp nga jàppaaleel ko rek, loolu moom dugg na ki jërut nga di ko defaat, wér na. Donte la ñu ne ba nga koy def sax da nga caa yéene woon njàpp rek, ndax su boobaa toj moomu nga yéene sa njàpp danañ ca jéggal yéegalaale ci maanaam janaba ja. Kon nag sangum janaba ngoog ak la ca xaju sa sunna ya, loolu jeex na.